Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit ñi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di jiital nuyu beeg ziyaar bi ci saaxibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yàlla na ko Yàlla wattu te aar ko te yàggal ko te wéral ko, di ci teg njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp, waaye di nuyu Cheikh Abdou Samad Mbacke Ibnu Cheikh Souhaïbou mi nga xam ne ci pas-pasam ak yéeneem ak i naalam ci la sose rajo bii di As-Samadiyya TV, muy rajo boo xam ne léppi doomu aadama da ciy xëy di ca gont. Bu ñu ne doomu aadama nag, bu duggee ci côté paj ak yu mel noonu ak i domaine politique, kooku doomu aadamaa ko moom. Su dee diine, lu jot lu nekk da cay wane lam war a doon ba ci ay laaj ak i tont, loolu su boobaa diinee ko moom. Bu dee ci wàllum pajit, cosaan beeg moderne bi, da cay wax ba nga xam fa ngay teg sa tànk ak yeneen ak yeneen yu yaatoo yaatoo. Kon télé la boo xam ne ak aadama yi ñoo ko moom, muy kuy doomu aadama ku ne ci nga. Loolu nag lañu ca war noonu mooy jàpp ca ba télé boobu nag di gën a jëm kanam, di gën a am doole, mën a ubbi ko sax ay bànqaas yu baree bari ci biir réew mi bitim réew, mën a jur ay télé yu baree baree bare. Te loolu bala ko man, est-ce que yi kese, waaw wallaay, waaw yi kese, jërëjëf yi kese, suuralut màndalut. Kenn ku nekk da nga jël la nga am, seet na ngay mën a participer ci télé ba, ngay yóbbu say publicité, di yóbbu say yëgle, di def di ba ci effort boo mën a def ngir télé bi jëm kanam kat, dana tax nga mën a continuer di seetaan télé bi. Télé bee la fi nekkal, waaye yow itam yaa fi nekkal télé bi. Nit nag ku la nekkal ku nekk da nga koy nekkal. Seen mbokk, seen xarit Mokhtar Kébé Cheikh Saliou Mbacké moo ñëwaat ci émission yeete di leen ziar. Borom xam-xam yi dañ ne say empreinte wala say baaraam ni mën a saxale ne yow ba boo demee léegi aéroport sax amatul fi ñuy formalité, amatul bind, amatul maas. Sa baaraam bi nga tegoon bi ngay wut sa passeport te tegoon ko bi ngay wut carte d'identité, saa yoo ko tegaatee ci machine bi day wane ne yow mi yaay borom passeport bi, yaa tukki woon ñëw wala yaay bëgg a tukki. Loolu moom xam nañ ko nun ñëpp. Kon loolu mooy tegtale ne yow sa baaraam bi wala sa baaraam yi mooy tegtale ne yaa ngi nii. Ba sax ku la bëggoon a tuumaal ci kayit yoo moomut, bu jëlee baaraam bi teg ci baaraam bee naan moomuma kayit yi, waaye su fekkee yaa moom kayit yaat, baaraam bay taxaw ne say kayita. Loolu moom sax na ñu ne waaw. Mu ne waaye nag na nga fexe ba sa làmmiñ wi di tegtale sab yar ni sa baaraam yi di tegtale sa jëmm ji. Nit ku yiw buy wax day wax waxinu nit ku yiw. Sa jikko yéet na nga fexe ba mu mën a tegtale sa kawe gi. Nit ku yiw buñ ko xoolee dañuy xam ne kële nit ku yiw la. Bokk yi seen nit ku yiw xam ne nit ku yiw la daa bokkut ak nit ku yiw wax nga xam ne waxi nit ku yiw la, te bokkul ak nit ku yiw jëf nga xam ne waxi maanaam jëfi nit ku yiw la. Kon baaraam bi li muy tegtale, tàmbale ko ca ba ngay wut carte d'identité ba am passeport ba tukki ba ñëw, baaraam bi ne la yowa wala baaraam yépp ne la yowa, na nga fexe ba sa yar bi feeñ ci sa waxin wi bañ xam ne yowa, yar bi feeñ ci sa jikko yi bañ xam ne yowa. Soo noppee nag sa jëf yépp di tegtale ne yowa, ndax lan jëf yu rafet lay doon. Kon nit ku nekk saxsiya muy personnalité am mi ngi delluwaat ca nañ ko yare, ca wax ja, ca jëf ja, ca melokaan wa. Bu ca benn manqué nag ko su boobaa wala iyaazu billahi taala perte na loo xam ne ndax deet na ko daj amati ci àdduna, Yàlla rek moo xam. Seen mbokk seen xarit Mokhtar Kébé Cheikh Saliou Mbacké moo leen di nuyu di leen siyaare ba beneen yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee.